Wallaahi di ngeen xam ne lépp dëgg la. Si vous croyez que li ngeen nekkee nii ça va continuer dans ce pays, vous vous trompez.
Naby Vision.
Waaw, nga dañ leen nootoon. Macky Sall dafa nootoon nit ñi di def lu ko neex, jàppee boppam, jàppee Sénégal un royaume, jàppee boppam un roi, di waxe nu ko neexee. Alors ñu fal ay nit ñu ñëw teggi loolu yépp, lépp dellu si ci yoon. Liberté d'expression bi di dox normal, démocratie macha allah. Rek ñenn ñi nga xam ne, xam nga boo àndeek pouvoir rek, boo àndoon ak pouvoir mu noot nit ñi, moom pouvoir boobu di wax lu ko neex, lu ko saf, di def lu leen neex. Bu fi jógee rythme boobu nga tàmmoon, da ngay yaakaar ni moo war a continuer, parce que bi fi Macky nekkee di waxe nu ko neex, ñoom ñi ànd ak moom ñu nekk ci lu leen neex, di waxe ñu leen neex, ba Macky wàcc, dañu yaakaar ne rythme boobu mooy continuer, maanaam dañu war a continuer di wax lu leen neex rek te dara du leen ci fekk. C'est ce qu'on va voir incha allah. Yal nañu àggali ci jàmm rek. Bu ñu àggalee ci jàmm incha allah, di ngeen xam ne lépp dëgg la. Di ngeen xam ne ku ci yarande ko wala nga xamadi, da nga koy yóbbu seen kër.
Naby Vision.
Parce que ñun duñ fal ay kilifa, ay golo di jóg di dem ci ay sagaru plateau di leen wax lu leen neex te dara du leen ci fekk. Dégg naa leen sax ñuy oote di menacer ki man bëgg a tëj, borom bopp boobu di niroog buy, ki ma nar a tëj, ki koy jur judoogul. Xam nga, il se croit important quoi. Xam nga dinañ xamadi boo xam ne te ñu bàyyi leen ci, ah, comme si man ce qui me fait très mal, dafa mel ni dañ leen ragal quoi. Xam nga dafa am lu ñuy incarner quoi, yabaate la ak maanaam ñaawle ak kokkoli quoi. Est-ce que xam nga li ma la wax? Maanaam amul tur daal, ñoom li ñu nekkee amul tur. Ñoom daal dañu man daal mënuma la tekkil exact, parce que su may wax sax ça me fait très mal. Yan nañu Yàlla may tal ak fekk ñu génn ci élection yi ak jàmm. Vous allez voir, si le pays vous appartient, dinañ ci xam dara. Si vous allez wala si vous avez le devoir wala le droit de continuer ci li ngeen nekk nii, dinañ ci xam dara incha allah. Wallahi azim, lii laisser aller bii bu continuer, man ma changer nationalité, dem dëkki feneen.
Naby Vision.
Laisser aller bii ngeen nekkee, maanaam di nekk ci ay plateau télévisé di wax lu leen neex, di kokkoliwaate, di xaqataay, di wax maanaam à longueur de journée. Amu leen xëy. Xam nga yéen ce que vous faites là, xam nga ñàkk fayda la. Ñun duñ seen fii, seen morom nekku fi sax déjà, parce que ñun li ngeen nekkee rus nañ ko. Man rus naa xëy toog nekk ci doomu jàmbur koo xam ne niñ koy waxee, maanaam daf leen raw ba pare gën leen, parce que amul jot. Moom jotam mu ngi ko jagleel Sénégal, le développement de ce pays, loolu la jagleel jotam. Mook ñi mu àndal ñëpp, l'ensemble du gouvernement, ñoom seen jot ñu ngi ko jagleel Sénégal pour que Sénégal jóge ci maanaam zéro bi mu nekk, zéro bi nga xam ne yéen a àndoon ak ñi ko fi def, ñu leen di fay ngeen di fen. Zéro boobu la fi ñii bugg a jële, jëmale suñ réew ca kanam, te loolu moo tax ñu fal leen. Ñoom ci loolu lañ nekk. Yéen nag amu leen personnalité, amu leen dignité, du ngeen rus, amu leen jom, ñàkk ngeen fayda, du ngeen dara dara, tekkiwu leen tous ci réew mi. Parce que koo xam ne nii waroon nay wax loo xam ne day jëmale réew kanam, wala xale bu ko dégg sax taataan ca xal xam-xam wala xalaat, yéen vous passez à longueur de journée di wax lu ñàkk fayda am, parce que amu leen personnalité quoi. Yéen maanaam seen dañ leen, yéen daal, yéen vous êtes né pour mel nii quoi.
Naby Vision.
Yéen comme da ngeen judd pour mel nii, bu nit ñi buggee defar ngeen di yàq, wala ñu leen daan fay ngeen di fen, di fenal seen moroomu góor, parce que da ngeen ñàkk jom. Yéen ñi bu ko nit mënee dafa ñàkk jom.
Alors jaru leen dara, du ngeen tus, ñàkk ngeen fayda, ñàkk ngeen fula, amu leen personnalité, du ngeen dara. Bu ngeen foogee nag ni.
Salam salam gars yi, vidéo bu gàtt. Sénégal, c'est le pays le plus bizarre au monde. Mamadou Moustapha Ba bi décédé, ñu ne dañuy def autopsie. Tey la ñu waroon def levée du corps bi, dem denc ko Nioro. Mais à la dernière minute, le procureur a décidé que ne dafa am autopsie bu ñuy def. Loolu moo waral ñu reporter levée du corps bi, reporter enterrement bi. Mais lan moo gën a normal lii nii? Une autorité est décédée. Information yi procureur am ba tax mu demander autopsie, yéen amu leen ko. Kon bu jëlee décision ne dañuy def autopsie, amul leneen, c'est entre l'État et la famille. Yoonu benn politicien nekku ci. Deuxième chose mooy la famille dañu war a rafetlu action bu mel nii, dañ ko war a rafetlu parce que
Naby Vision.
Desem amoon na ay wax yu ndaw yuñ ci doon dégg. Bu état bi jëlee décision ne daf koy leeral loolu, je pense que famille bi dañ ko war a rafet, dañ ko war a rafetlu, parce que bu autopsie bi paree, famille bi dana xam fan lay féetee, ndax faatu loo faatu boo xam ne la lu ñuy wax mort naturelle wala dafa am lu laxasu ci gannaaw. Bu amee lu laxasu ci gannaaw, enquête bi dafay poursuivre, mais du tere dinañ mën a denc néew bi. Loolu mooy dogalu état. Te état bu jëlee décision, l'état est au-dessus de la famille. Famille bi mënuñu dara, mënuñu ci dara. État bi bu ne dañuy def autopsie, dañ koy def, parce que information yu ñu am ba tax ñu wax loolu, ñoom ñoo ko xam. Gis naa nag ay politiciens ñu ngi wax boobu ba tey, ñoom lu ci seen yoon. Moi, j'aurais bien peut-être gis famille bi di ci am luñ ci wax. Te famille bi encore, bu fekkee ne dañu bugg lu leer lu rek, amuñu pour wax ci. Mais politiciens yi ma gis ñu ciy wax boobu ba tey, luñ ciy wax? Mais li ma leen mën a xamal mooy Mamadou Moustapha Ba, c'était quelqu'un boo xam ne da doon dem régulièrement di xool santé, presque chaque 3 mois di dem di ñëw. Te it information yi ma jëlee ci ay ñu ko jege, nee nañ ci jamono yi ñu génn,
Naby Vision.
Téléphone am dañ ko clouné woon ba lim ci doon répondre sax du bari, lim ci doon communiquer ci téléphone boobu du bari, genre piraté quoi. Waaw, loolu moom ci ay ñu ko jege wax nañ ma loolu. Mais bref, au terme de l'autopsie, dinañu xam par où commencer et fan lañ koy jeexalee. Donc loolu mooy wax ji. Am na ku faatu buy autorité bu mag, et puis nekkoon nag quand même, quoi qu'on dise, ci ay dossiers yoo xam ne ay dossiers yu graaw la. Mun nañ ci tudd sax dossier Prodac bi. Mais dañuy def autopsie. Bu ñu defee autopsie, lu ñu trouvé rek muy noonu. Je rappelle que keneen ki nga xam ne nekkoon na ci dossier Prodac bi, muy Samba Laobé Dieng, si vous vous rappelez, moom it dañu ne malaise moo ko rey, et puis voilà. On n'a pas, à ma connaissance, j'ai pas vu d'autopsie bu wone ci yan condition la faatoo. Mais bref, lii dafay wone ne on est maintenant dans un état. Li ñu war a def dañ koy def, état moo koy def. Mais que ce problème là, nañu xam ne c'est pour le moment entre l'État et la famille de Mamadou Moustapha Ba. L'État qui veut une autopsie, Mamadou, famille Mamadou Moustapha Ba dañuy toog déglu xaar. Bu ñu paree ci li ñuy def, danañ leen jébbal seen néew, ñu dem denc ko. Waaye maa ngi dégg ay politiciens ñu ngi jayaxu di fetaxu di wax lu ñuy wax lu ci seen yoon. Le Sénégal, c'est un pays très bizarre. Feneen fi may waxaat nag moo jëm ci sortie bi Adama Faye def.
Naby Vision.
Na ngeen ko déglu bu baax a baax a baax a baax. Dana leen won rapport bi Macky Sall amoon ak Amadou Ba. Dana leen won, xamal leen li jote Amadou Ba ak Macky Sall. Gis naa nag gaayu Amadou Ba yi depuis bi Mansour bu Adama Faye plutôt, Adama Faye, depuis bu mu defee sortie bi démb, maa ngi gis gaayu Amadou Ba yi ñu ngi ci plateau yi di jéem a seet lu ñuy raxas ak lu ñuy raxas ak lu ñuy fomp. Mais dama ne la, entre aujourd'hui Adama Faye ak gaayu Amadou Ba yi, moi je fais plus confiance à Adama Faye.
Parce que Adama Faye goro Macky Sall la, na mu jegee woon la antu, na mu jegee woon Macky Sall, kenn jegewu ko ci ñiy wax nii. Te nag wax na ay wax yu grave, wax na ay wax yu grave. Ça montre le banditisme d'état bi amoon ci dëkk bi. Gars yi ay vrai maf ñoo ñu dirigé woon. Bàyyi leen ci xel nag, lii bu leen ko tànqamlu, bu leen ko tànqamlu de, lii warul jàll. Te war ngeen dem déglu ko, dagg ci ay vidéo, séddale ko nit ñi, ñëpp xam, parce que lim Adama Faye révélé, mais c'est extraordinaire. Patriote yi, dem leen ngeen déglu ko, dagg ci ay coupure yu bari, tasaare ko.
Naby Vision.
Ñu xam deal bi Macky Sall seqoon ak Amadou Ba. Des bandits, il faut les démasquer. Wasalaam.